Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñëpp. Waaw, di ñaanal Gaston Production moo doxaat dugg si marché bi. Waaw, li ñuy wax rek, Gaston Production pour nit ñëpp la fi nekkal, nekkul pour làmbaloog, nekkul pour kii, axlu làmb gépp lay topp. Wàcce na tey lu bees tàq loo xamante ni ay émission la, dañ koy faral di ko def. Léegi commencé lañ koy commencé si kii ma leen di jox nii mooy premier commencement bi. Chaque combat rek damay bëgg di génn wàcc jëli benn amateur boo xamante ni dañ koy ràññee, parce que man tamit amateur laa woon, dañ maa jëli ñu ràññee ma, war nañoo jëli ñeneen ñu ràññee leen. Pourquoi? Parce que nit ñi dañuy toog seen place di seetaan de, mais làmb rek la ñuy suivre. Mais pour ñu xam ne làmb rek la ñuy suivre, dañuy ab bëgg fu ñuy jooy sax, mais duñu am fu ñuy jooy. Mais dañu am ñeneen ñoo xamante ne dañuy costa ak ñoom waxtaan, après bu làmb ja ñëwee day dem comme na mu meloon. Ma xam ne ñii il faut ma defal leen ay émission yoo xamante ne fans yëpp dañ si mën a jot. Ku si osé rek, boo wootee rek, bu ñu xoolee ba xam ne yow bokk nga si rek, dañuy ñëw sa place lijjanti loolu, dox ak yow si lii si bii lay commencé. Kii nag Moussa la, ku ko xamul xam ne marché bees lay jaaye, laay marché bees, sama xarit, sama lépp. Muy ñàkk fii marché bu bees, ma dëkk marché bu bees, mais chaque jour bu ñu werantee si lii la ñuy gis, muy amateur. Laay nuyu nañ la Moussa, di la ziare, di la masaw. Marché bu bees lañ la fekk si, looy wax mbokk amateur yi?
Waaw, ñooy lay siyaar bu baax a baax, grand lambologue, di la bëggee bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, di leen bëggee en travers Gaston Production, di nuyu ki nga àndal muy Moudanta, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, di siyaar ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn, sant suñu ñaari wayjur, sant Yàlla bu baax a baax, di waaw di bëggee ñëpp daal, di bëggee mbokk internet yi nga xam ne ñooy suivre, rawatina ñi nga xam ne si ne ñooy bëggee lambu. Waaw, di leen sant daal, di leen gërëm bu baax a baax.
Waaw, laay nga noonu, laay la ñuy am noonu. Bu nuyoo ba jàll, ñu demul dem si signature démb bi, dinañ si jaaw waxtaan ak moom. Buñ paree dinañ waxtaan ak moom si lu mu xam si Ada Fass ñoom. Mu nekk koo xamante ni nag bàyyi leen ko xel, déglu ko, parce que tey émission bi dama koy def tournoi, ku si dàqale laay moom dina moom mu si njëkkee dina fexe ba keneen du ko dàqale, wala boo ñëwaatee si moom dina dabi gaa yi. Te dama koy def tournoi, tey ñëw naa marché bi, ëllëg bu ñëwee surprise lay doon, beneen marché laay dem xool beneen amateur boo xamante ne day dund si làmb, ñu dem si moom waxtaan ak moom comme nii. Léegi tey yow signature démb bi nga gis showbiz bi, kii nee na ko 50 fois bu ñu génnoon ma daan la ko, moom Reug Reug. Boy Niang nee na ko léegi laa la gën a mën. Yow lii boo amoon njàngat si ñoom ñaar si signature bi, lan ngay wax amateur?
Waaw, avant tout dañuy féliciter ki nga xam ne si ne mooy Gaston, mooy Makan, di ko wax ne tëgg na journée bu doy waar boo xam ne si ne ñu ngi ko war a amal le 29 juin ci arène nationale. Waaw, bi ñu xoolee ji ñi nga xam ne mooy ñaari mbër yi, muy ki nga xam ne mooy Reug Reug ak Boy Niang, xas-xasloo nañu ñoom ñaar, ku nekk wax na li nga xam ne moom la nar, muy Reug Reug di Boy Niang numéro 2. Mais dama gis ne ñaari mbër yi jamono ji fi mu toll ñoo toll ci naxante. Waaw, Boy Niang numéro 2 jamono ji man li ma jàngat mooy dafa bëgg a pièce Reug Reug, maanaam da koy woo ci pièce jamono ji.
Moom Boy Niang.
Waaw, moom Boy Niang numéro 2 moo tax Reug Reug il faut mu def très attention, parce que Boy Niang bul fàtte ne moom ni noonu la defoon Balla Gaye numéro 2, daf na koon bu arbitre sifflé ma ja naa la duma naa la daan. Boo xoolee Boy Niang ci ay ndoxtu lay bëri, maanaam Boy Niang numéro 2 buy bëri day wureeg yow ci bëri, mais maanaam arbitre du sifflé mu dëggal boom xeex ak yow. Kon boo Non, du dëggal xeex bi.
Xeex ba du ko dëggal daal.
Boo xoolee Reug Reug mi ngi naan ko maa la mën, maa la pour doole. Boy Niang nag nee na ko bu arbitre sifflé naa la duma naa la daan, mais man du naa la duma naa la daan jooju dama jàpp ne pièce la pour ki nga xam ne mooy Reug Reug.
Mooy Boy Niang.
Waaw, pièce la. Waaw, boo xam ne pièce la, pièce la, parce que boo xoolee Boy Niang numéro 2 lambam yëpp ay kii la, calcul la, maanaam day naxante yow, wureeg yow.
Pièce la si
Boo xoolee gis ngeen digganteem ak Garga Mbossé, dafa wureeg moom ci bëre, xeex ak moom, nax ko ba daan ko. Digganteem ak Sa Thiès, arbitre sifflé, Sa Thiès daw mamm, mu wureeg moom ci bëre, xeex ak moom, daw kalamir ca ndigg la, takk ko daan ko jël bu rëy.
Mais xalaat nga ni bu wureente, bu calculer, bu tegee machine calcul bi si biir géew bi, Reug Reug moom xalaat nga nan la ci participer?
Waaw, boo xoolee Boy Niang li fooram mooy moom mathématicien la quoi. Day calculer lambam yëpp, day calculer ba am li mu bëgg.
Calculam nan la ko Reug Reug mën, yow sa njàngat, nan la ko Reug Reug mën a gérer?
Waaw, li mu mën a Reug Reug li mu mën a gérer calcul Boy Niang mooy arbitre sifflé mu cadré ko. Cadré ko rek, cadré ko tëj kii bëre bi, maanaam fu Boy waaw cadré ko rek tëj Dox ci kawam.
dox si kawam.
Yaa ngi dégg, fexe ba jàppante moom, parce que Reug Reug mbër la moo xam ne si ne bu jàppee sa saa bu jàppee sa ngemb say mbokk lëng la yóbbu.
Kon Reug Reug loo ko doon digal, loo koy digal?
Li ma koy digal mooy arbitre sifflé mu fexe ba cadré Boy Niang numéro 2, jàpp ko, jàpp fexe ba jàppante moom. Bu ñu jàppante am na mille chance pour daan ko, mais bu fekkante ne ci wàllu wure ci ndoxtu, loolu su bugguma ci kii, xaaruma ci loolu ci Reug Reug. Li ma koy xaar mooy arbitre sifflé mu jéem a cadré Boy Niang numéro 2, daw jàpp ko, fexe am ngemb, parce que Reug Reug mbëru ngemb la.
Loo xaarul Reug Reug?
Reug li ma ko xaarul mooy mu xeex ak Boy Niang numéro 2, xeexu benn benn.
Ah, xa digaloo ko tëf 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 tëf.
Voilà, tëf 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 tëf, digalu ma ko. Parce que boo xoolee Boy Niang noonu la duma Sa Thiès.
Lu leer.
Noonu la duma Sa Thiès. Arbitre dafa sifflé, Sa Thiès daw maam wuti ko. Waaw, dëggal maam mu dëggal boppam, mu def ko ay crochet direct. Waaw, jam ko benn direct rek, daw sàcc ko takk ca ndigg la.
Jam ko benn rek sàcc ko. Lu leer.
Yaa ngi dégg? Kon nag ki nga xam ne mooy Reug Reug, loolu laa koy moytandiku. Reug Reug daal benn sens la am ci combat bi, mooy arbitre sifflé mu fexe ba nax Boy Niang, ba naxanteeg moom, jàppanteeg moom.
Reug Reug.
Waaw, bu jàppanteeg moom am na mille chance pour daan ko.
Loo doon boo doon jàngat beneen bi si des, beneen pas bi si des mooy CNG règlement yi ñu joxe, loo ma si mën a jàngal?
Waaw, règlement
Surtout règlement yi nag moo tax ma def gën a def émission bi, parce que règlement yi tamit dafa am solo. Yow jàngat boo si am.
Waaw, règlement yi jàngat bi ñu ci am so bi ñu ci am mooy lu mënul nekk amul. Parce que boo xoolee gars yi dañu wax naan boo xoolee Balla Gaye numéro 2 le 22 avril 2012 digganteem ak Yaxya Diop Yékini, lamb ji ñu ngi ko sifflé 18 heures xaw ma, dafa teel a tas. Kon loolu mën na nekk, il faut que ñu defaat lamb, ñu defaat organisation, fexe ba naxanteeg temps bi. Parce que lu mënul nekk amul. Parce que boo xoolee lamb, yaakaar naa ne boo xoolee lamb Ada Fass Lac de Guiers bi passé, gis nga lamb ji 18 heures fekk na 18 avant 18 heures 30 fekk na lamb ji tas na. Kon loolu mënul nekk.
Jeex boobu neex na wala neexul?
Mais est-ce que ci biir loolu, est-ce que arrangement au promoteur la?
Waaw, boo xoolee nag promoteur bi, man gisuma ne arrangement am la ci moom quoi. Kon man daal li ma gis mooy ñuy fexe toog waxtaan, jéem a trouver terrain d'entente. Waaw, fexe ba maanaam bañ yóbbu leen 19h30 maximum. Parce que boo xoolee lamb ji bu teelee, amateurs yi bëri maanaam dañuy bëgg añ seen kër, bëgg a jël seen temps naan ataaye, yaa ngi dégg, ba pare dooro dem stade. Léegi nag lamb ji bu fekkee dañ voilà, léegi nag lamb ji bu fekkee dañ ko bëgg a tas 18h30, day xaw a pénaliser yenn amateurs yi nga xam ne dañoo nekkoon seen kër, jël seen temps pour bëgg añ, bëgg naan ataaye, après door a ñëw si lamb ji.
Waaw, comme tere
Balaa lamb ji ñëw day fekk maanaam presque lamb ji lay mu jeex. Te bu lamb te amateurs yi bëri nag leen indi ci lamb mooy tuus ba, ah ñii leen indi ci lamb ji mooy ah sotteeku ba, ñii gàllaaji, ñii kii ba si.
xoroma ñam yooyu.
Waaw, gis nga.
Waaw, ceeb sax orne.
Waaw, am na ñoo xam ne si ne bu mbër mi xasee ba bàkku rek dem nañ seen yoon.
Dem nañ. Waaw, sa genre bi.
Moo tax lamb sarmu lamb il faut maanaam gars yi ñu kiiwaat lamb, ndax lamb dafa am li nga xam ne mooy ay réalité. Lamb du football. Lamb nekkul loo xam ne si ne maanaam sport la boo xam ne si ne sport plus mystique la. Waaw, mystique boobu nag moom mooy aaru lamb.
Sport bu amul fenn.
Xoolal Siteu bu duggee ci lamb, nga gis aar ba séeréer mu séeréer loolu.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Yaa ngi gis? Kon lamb loolu mënu see ñàkk.
Waaw,
Lamb il faut que maanaam ñi bàyyi li nga xam ne si mooy mystique bi da cee bokk. Mbër jël bitel xëpp dugg ci biir géew bi, takkaayu jaayu, xam nga loolu dafa fekk dafa bokk ci li nga xam ne mooy charme lamb. Kon tey man li ma gis mooy mën nañoo jéem a waxtaan, jéem a trouver terrain d'entente maximum lamb ji ñi dem ba 19h30 mu tas. Mais bu ñu ko defee 18h30 rek, parce que boo xoolee tamit gars yi benn instant ñuy bëri tamit dañu leen yàq, parce que lamb ji dañuy gis gars yi ni ñu kiyee mbëri di leen gëdd pour bëgg ñu gaaw, pour bëgg lamb ji gaaw.
di leen accélérer quoi.
Waaw, di leen accéléré. Loolu day yàq lu bëri ci esprit mbëri, parce que mbër mu bëri bu préparé li mu préparé woon, bu ñëwee ba ci digg géew bi préparation mën na yàqu par rapport ndax pression bi ko arbitre yi teg, xam nga pression bi ko arbitre yi teg, gaawal defal nii, xam nga bu ko defee lañ taktali lamb yi ñu ko tegtaloon yu ci bëri da koy kii daal, da koy fàtte.
Loo gis si loolu? Pression bi ñu koy teg quoi. Am nga loola metti si arbitre? Ndax
Arbitre li ma ci mett leen dong la mooy arbitre yi nañu ànd ak seen sago, parce que mënumaa comprendre mbër préparé combat am, préparé lambam pendant 4 mois, 5 mois, ah dikk ci biir lamb ji nga sifflé rek, même pas une minute nga commencé naan nii nii nii. Loolu gis ma ko ci benn sport. Man damay seetaan football lu bëri, damay seetaan lu bëri basket, lépp laay seetaan.
boo leen doon conseil, loo leen di conseil ñoom?
Arbitre yi maanaam nañu yokkaat professionnalisme bi quoi. Dañoo def voilà.
Ñu changé leen wala ñu bàyyi leen yokkaat leen, loo si gën?
Non, maanaam ñu yokkaat professionnalisme bi quoi, maanaam ñu yokkaat leen, ñu bàyyi leen fi, mais nañ wax ak ñoom quoi.
Ñu bàyyi leen.
Ñu wax ak ñoom maanaam bu baax a baax, ñi maanaam ñi bàyyi mbëri ñu jël seen temps, même pas 3 minutes jëm kaw. Mais une minute rek nga commencé naan mbër mi nii di ko harcelé, di ko kii, di ko gëdd, loolu bokku ci sport, parce que loolu mën na yàq mentalu mbër mi li mu préparé woon quoi. Loolu tax arbitre yi war nañoo xoolaat
Ok,
Waaw,
tamit seen comportement quoi.
waaw, fi ñuy jeexale mooy combat Ada Fass bi ak Lac de Guiers téye ko.
fi ñuy jeexale la Modou Anta wax mooy combat Ada Fass ak Modou Anta ak Lac de Guiers. Ñu am ay njàngat yu bëri yuñ si jàng si côté Lac de Guiers ak si côté Ada Fass. Ñu bëri nee nañ Lac de Guiers, Ada Fass amul doole ju mu daane Lac de Guiers, mais ñi bëri nee nañ tamit doole ji mu yor baax na, ñii nee nañ doole ji mu yor baax na. Yow ban jàngat nga am si doole ji Ada Fass indi si Lac de Guiers ak ban jàngat nga am si ni Lac de Guiers bëree si la Ada Fass, baax na wala baaxul ñaar?
Jàngat bi ma ci am mooy damaa seetaan Mourante mi émission Bécaye Mbaye Bantamba TV, mu am lu mu wax Ada Fass, ma gis Ada Fass xaw a am orgueil, parce que dégg naa ko mu ne ko: "Ada, est-ce que sa forme bi nga yor Mën a bëreeg Lac de Guiers numéro 2. Est-ce que lii nga yor nii jàpp? Mu ne ko xaw ma damaa sol, xaw ma damaa sol li ma sol nii moo la xaw a kii rek. Mais li waaw bu ma simmi ko, mais dama gis ne Ada Fass ba mu simmi ko, dama gis ne dafa yab ay supporters am quoi. Franchement parler, Ada Fass bi bëri woon ak Qualifié 2, Ada Fass bi bëri woon ak Zarko sax indi na forme bu baax, donte la Zarko daan na ko.
Bàyyi leen xel de sa ay waxam la parce que day liir làmb.
Dama gis Ada Fass mu bëreeg ki nga xam ne mooy Qualifié 2 indi forme bu doy waar. Ma gis Ada Fass mu bëreeg Zos indi forme bu bon, mais lii Zos du Lac de Guiers numéro 2. Ma gis Ada Fass bu bëree guy gi indi forme, mais Ada Fass naka ngay bëreeg champion bu toll ne Lac de Guiers numéro 2 di indi forme bii ci làmb? Lac de Guiers numéro 2 la jato di la jato ah daan ay champion yu bëri, daan Yaxya Jóob Yékini, ñoom Papa Sow, ah bëreeg Modou Lo ñaari yoon, Modou Lo mënul ci moom dara, nga ñëw andil ko forme bi.
Waaw, di Waalo.
Franchement parler, Ada Fass bu bëggee am dara ci làmb, il faut mu changer comportement, parce que man bi mu simi ko dama wax sama gars yi ne leen Ada Fass bu ko Lac de Guiers bu ñu jàppante amul nu mu mën a def ba daan Lac de Guiers.
Sa gis-gis waxoon nga ko avant
Bu xeexee daanu, bu bëree daanu. Man waxoon naa ko avant.
ñu waxtaan, nga ne ma mënul si moom dara.
Doole yi bokkut, mënu si moom dara. Parce que am moins sax bu simi ko mu indi forme boo xam ne si ne sax da nga naan kii kat liggéey na, mais da nga gis Ada Fass bu simee ko nga gis faar yi.
Ma ñëwaat.
C'est pas normal. Ada Fass lan mooy problème am?
Noo gisee si Lac de Guiers wàññi poids bi mu wàññi poids si kaw Ada Fass ak ni mu indil Ada Fass ak li mu bëre, lan nga ma si mën a wax? Baax na wala jaw da si yokk?
Lac de Guiers numéro 2 toujours lui même li ñuy bëree mooy xaar. Lac de Guiers du songu. Lac de Guiers mbër la moo xam ne si ne ah waaw di attaqué, du jël ay risques te loo ko may mu exploité ko.
Day attaqué na de.
Boo xoolee Papa Sow dafa daw song ko mu jargandaloo moom daw plaqué ko. Boo xoolee Ada Fass moo def lépp, moo daw dóor rof ko caxabal, moo xatar bi, moo def lépp, mais mënu ci dara parce que doole doxul jàmm. Lac de Guiers numéro 2 mbër muy calcul la, mbër la moo xam ne si ne du maye dara te loo ko may mu exploité ko.
Mais noo gisee si jàppaleem ak Géejawaay?
Waaw, Guédiawaye nag war nañoo taxawaat Lac de Guiers nag. Franchement champion bu toll na Lac de Guiers numéro 2, Eumeu Sène moo ko daan ak Modou Lo. Boo xoolee sax Eumeu Sène jël bi ñu ngi naan leer na am leerul, moom Modou Lo amul wëlbét gàng. Lac de Guiers numéro 2 mooy seul mbër moo xam ne si ne man musuma gis mbër daan ko ba toog ci kawam. Kon waa Guédiawaye nañu jógaat mobiliser wu gën a jàppale Lac de Guiers numéro 2 te xam ne champion la. Te promoteurs yi kat dañuy jël seen xaalis di ko def ci moom. Te promoteurs yi kenn benn promoteur bëggul tëgg di perte. Kon il faut Lac de Guiers, waa Guédiawaye ñu mobiliser wu def forte mobilisation ñëw jàppale le grand champion Lac de Guiers numéro 2, ndax saa bu jógee rek bu demee ci làmb rek loo ko mënte waxal moom du daanu moom. Fulla ak
Benn moo si des, Modou Anta mu tàggoo, mooy supporters yi, loo leen di ñaax ñu dolli gën a jàpp làmb.
Waa supporter yi di leen wax rek ñi gën a ñaax làmb te xam ne làmb ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Làmb sport la boo xam ne si ne jaggaaniwuñ ko fenn, fii ci réew mi lañ ko fekk. Ñun dañoo judd fekk suñu maam yi di bëre, ñuy judd fekk làmb, fekk fi taaru làmb. Kon yaakaar naa ne làmb li may wax sama gars yi yëpp rek moo ñu gën a jàppaat làmb te xam ne làmb sport la boo xam ne si ne dafa neex ndax facteur de développement la. Parce que jaaykatu café gi, kii jaay gerte caaf, kon làmb nañ gën a jàppale làmb, di wax gouvernement mu gën a doole làmb te xam ne làmb ñun jeunesse bi ñun ñoo ko bëgg. Waaw, parce que sport la boo xam ne si dañ ciy gis suñu bopp, dañ ko yàgg bëgg di ko topp. Kon damay wax rek bépp jeunesse boo xam ne mi ngi Sénégal nga gën a jàppaat làmb te xam ne làmb sport la boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Kon nag nañ gën a jàppaat làmb, gën a fonkaat làmb te xam ne làmb sport la bu neex boo xam ne si ne mënul ñàkk ci li nga xam ne mooy Sénégal parce que suñu cosaan la.
Kan mooy sa mbër?
Waaw, man moom Modou xarañ la laay supporter depuis longtemps. Waaw, man moom Modou Lo rek laay topp.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo noonu. Waaw, li duuf si nag bi xaju si cin li. Waaw, lii dañ koy def chaque jour, chaque bis ñu càcc dugg si marché bi wala dugg si place yi tailleur yi, am benn amateur bu mel nii ñu génne. Kii nag boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne yàgg na si làmb, dinañ ko biisaat nag. Waaw, parce que lii émission la de, na ko gaa yëpp ku si abonné rek laalal Modou Anta wala nga laal làmb ma ñëw seet si sa place ñu gën a yaatal. Ñun ñëpp ñoo bokk làmb, nañ génne micro yi parce que gars yi si marché yi am nañ idée, parce que kii li mu wax lépp bokk na si làmb. Di ko tàggatoo ñëpp di wax émission baa ngi noonu day doog a commencé. Wëpp.